Donald Trump mooy président bu dàkk li muy wax waxeet, dàkk wax lu dul dëgg, maanaam mooy président bu dàkk fen ci histoire. Ñu ngi ci vendredi 27 mars l'an 2026. Donald Trump, ginnaaw ultimatum bi mu joxoon waa Iran ne 48 heures après message am bi dina leen attaqué, génnaan na ci loolu ba set wicc, puusaat na ko ba 6 avril, mu war a yem ak 10 jours. Waaye nag waa Iran moom lijjantiwuñ ko. Négociation boobu nag dox seen diggante ba tey, Donald Trump waxul ak benn dirigeant ci waa Iran, du téléphone, du message. Waaye ñi nga xam ne ñooy waa Pakistan ak waa Turquie ak waa Égypte, ñoom ñoo nekk di dox ci diggante bi. Iran nag xam nañu Donald Trump ay waxam jarul dóor sa doom, moo tax ñoom ñu ngi continuer ci liñ nekkoon, seen sart yi ñu tegoon tam delluwuñ ci ginnaaw, te loolu lañ xamle. Seen ministre forces armées bi sax moom li mu xamle mooy Donald Trump daal nañ bàyyi missile yi, négocier ak ñoom ba ci kanam. Kon ñoom basé wuñ ci Donald Trump ci ay waxam, ndax kat boo leen fàttalikoo 28 février ba guerre bi di tàmbali, nii la woon, dañoo nekkoon ci ay waxtaan, waxtaan yi noppeegul, ñoom ñu agressé waa Iran. Moo tax waa Iran basé wuñ ci ñoom. Israël nag, bu mbir mi tàmbalee métti rek ñu caalit. Seen ministre de l'Intérieur mi ngi xam le ni dañoo war a teg Iran ay sanctions yu métti, ndax kat Iran mi ngi commencé di bombarder ay xale ak ay civil yoo xam ne seen yoon nekku ci. Ñoom nag fàtte nañ ba guerre bi di tàmbali, école lëmm lañu boom ca Iran, rey fa ay xale yu baree baree bari. Lii moo lay wan ni sioniste yi, ku dul seen bopp jàppewuñ la ngay nit, warmaaluñ kenn. Ñoom daal bu keneen dee garaawut, waaye ñoom buñ dee ñu bëgg àdduna tukki. Donald Trump nag am na opération terrestre bu mu bëgg a waajal, maanaam yónnee ay soldats yoo xam ne dañuy dugg biir Iran, guerre bi nekk entre ñaari armée yi. Loolu nag Iran ñoom ay junni junni doomu aadama ci soldats yi ak ñu dul soldats yi sax pare nañ ngir bu dee opération terrestre la Amérique def, ñu jàmmaarloo ak ñoom. Loolu nag Américains yi dofuñu ba di ko def, ndax lu ëpp ci seen waa réew duñ ci d'accord, ndax ñoom seen ñaari soldat bu deewee ñuy bëgg a dee. Kon imaginel bu ñu defee opération terrestre, ñaata soldat ñoo nar a dee. Moo tax Donald Trump ci ay calcul la nekk. Moo tax Ghalibaf di président parlement bu Iran xamle nañ démb ci guddi, nee na waa Amérique: yéen seen soldats yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen base ci Moyen-Orient bi, mënoo leen leen wat, mënoo leen assurer seen sécurité, mënoo leen leen couvrir. Kon nag ngeen di wattoo seeni soldats yoo xam ne dugal ngeen leen suñu biir réew? Moo tax opération terrestre boobu, Donald Trump bu ko defee mooy ñàkk na pexe dëgg, waaye dina nekk échec total ci ñoom. Moo tax waa Iran nee na ñu ngi leen di xaar ba seen soldats yi dugg ci suñu zone bi, rawatina ci suñu biir réew. Loolu nag wax la joo xam ne wax ju am solo la te ju mat a analyser la, te it nag dëgg la. Ku mënta assurer sécurité ay soldats yi nekk ci sa base, naka ngay assurer ay sécurité yoo xam ne génn nañ seen base dugg ci réewum jàmbur? Te la preuve mooy waa Hezbollah, ñaata soldat Israël lañ commencé di rey ginnaaw ba waa Israël commencé dugg ci sud Liban bi di fa defal, di fa amal ay opération terrestre? Moo tax ñu ngi faat seeni soldat, donte ni ñoom li ma leen waxoon rek, dañuy nëbb ay chiffres. Arabie Saoudi moom dafa mel ni dañoo commencé naax ñoom de. Kii nga xam ne mooy Vladimir Zelensky di président bu Ukraine la ñuy signé ak moom ay accord ngir lan? Lu jëm ci wàllum kaaraange seen jaww ji ci bombardement yi nga xam ne Iran mu ngi koy amal, jaaree ko ci missile yi nga xam ne mu ngi koy bombardé yenn base ak yenn centrale électrique ak énergétique yi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi. Léegi nag foofu question bi may dugal mooy: segam waa Ukraine mënuñu assurer seen sécurité, mënuñu mucc ci bombardement yi nga xam ne Russie mu ngi koy amal ci seen réew, di fa amal ay dégâts yu baree bari, rawatina ci semaine bii ñu nekk, kooku naka la lay assurer sa sécurité? Man daal Arabie Saoudite dafa mel ni dañoo yor alal judul jeex di ko yàq, wala boog seen xel yi dafa mel ni ci seen ginnaaw yi la féete. Doy na waar. Yal na Yàlla taxaw Iran, taxaw mbooleem jullit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.